الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
قلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ki leen koy defal di seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la talaata, tombeeg 10 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 9 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokk yi, tey di 10 fan, rafet na. Kon tey lim bu mu dajel fattul, bis bi rafet na. Bu ci waay bëgg a def ci lu baax, mën na ko cee def, te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Bisub talaata ji tey, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci watu, mbaa ku ci ñaw, mbaa ku ci daloo. Loolu des na ko wattandiku ci talaata ju nekk. Du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeeg 11 fan ci weeru tamxarit, war a tombeek àllarba. Suba itam 11 fan rafet na, lim bi mu dajeel fattul, bis bi rafet na. Àllarba ji suba ak jàmm, leen ci tere rek wattandiku mooy ku ci watu, baa ku ci tàggoo tukki, baa ku ci sangu. Liñ ci gën a taamu ko ci def ci àllarba ji mooy ku ci daloo mbaa ku ci sanc, incha Allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ci waxtaane tey, mbokk yi, mooy ay xew-xew yoo xam ni xewoon na ci bisub tey jii. Bisub tey jii di 10 fan ci weeru tamxarit, muy bis boo xam ne, mbokk yi, bare na ay xew-xew yu ci xew yu ñu mën a fàttaliku ci taarix. Moo tax muy bisub tuub, di bisub ñaan, di bisub jéggulu, di bisub def lu baax, bisub saraxe la, bisub julli la, bisub jàngu alxuraan la. Lu ci waay man ci lu baax rek na ko ciy def. Bokk na ci xew-xew yin ci mën a fàttaliku ci bisub tey jii muy ay yonente yoo xam ne am na ay nattu yu leen ci dalan. Dañ ci ñëw ci ñenn ñi, ku ci mel ni Yusuf alayhi salaam ak Musa, Ibrahima, Nuhun, Yunus, Isa, yooyu yëpp ak Ousseynou ak Asan di sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente Yàlla Yusufa, mbokk yi, day ab yonente bu tedd, baayam di yonente, maamam di yonente, maamaatam di yonente. Yusufa doomi Yanqoob la, Yanqoob di doomi Isxaqa, Isxaqa di doomi suñu maam Ibrahima. Yusufa nag am nattu daf koo dalan, nattu bu metti, te dara teewu ko woon lu dul ay mbokkam, ay doomi baayam rek ñoo ko tegal. Li ko yóbbe woon it mooy fonk gu ko baayam fonk, teg ko foo xam ni tegu fa ña ca des, yemalewu ko ak ña ca des, di tëdd ak moom, di bokk ak moom, di lekk, fu muy dem rek ànd ak moom, mu di ko wéttali. Loola nag naqari doomi baayam yi. Benn bis nag ñu kompaloo wax ni lii daal bëgg nañ mu dakk. Ni ñu koy dindee nag mooy dañuy fexe ba suñu baay jox ñu Yusuf alayhi salaam, ñu dem ca àll ba wax ne dañuy rëbbi, buñ demee nag sàkkal ko pexe foofa. Dem ba ci seen kanam baay, bàyyi ba Yusufa toog ci wetu baayam, ñu ne ci seen wetu baay di fo ak di dàqante ni ñuy def buñ demee ci àll ba. Daan ne bàyyi mënoo bàyyi Yusufa mi mu ànd ak ñun dem, ñu dem rëbbi. Yusufa ni leen kon nii ngeen di def bu ngeen demee ci àll ba? Ñu ne ko waaw, nii da la ñuy def, di fo rek di dàqante.
Yusufa ni baayam Yanqoob, teg maa bàyyi ma ànd ak sama doomi bàyyi. Wax nañ ni Yanqoob taxul mu wóolu leen ci, Yanqoob wóoluwu leen ci, waaye ba mu ko bàyyee mu ànd ak ñoom ñu dem di rëbb bi ci àll ba. Wax nañ ni ba ñu génnee ginnaaw kër ga, seen baay Yanqoob daf leen a topp di leen gunge, di leen xool, di leen xool ba seenatul lu bokk ci ñoom, mu soog a dëpp dellu ca kër ga. Waaye taxul ba tey xelam dal. Ba ñu génnee tuuti rek ba seenatul lu bokk ci seen baay Yanqoob, ci lañ ko tàmbalee fitnaal. Ku dóor ba sonn jox sa moroom, ni ko xaman nga ni lii du la mën a ñàkk dal. Dóor ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee, ba ke ku mu dem rek yaakaar ne koo koy dimbali, kooku gën koo dóor. Doomi baayam yépp ñu doonoon 11 doom. Ci la Yusufa gént woon ni baayam, man de dama gént 10 biddiw di ma sujootal ak weer week jant bi. Baayam ne ko gént googu de bu mu siiw, 10 biddiw yi mooy sa doomi baay yi, weer week jant bi mooy maak sa yaay, ñu lay sujootal. Waaye nag loolu bu mu dugg ci seenum nopp. Loolu nag ndekete wax nañ ni seen tànta yëg na ko ba dem nettali leen ko. Ba ñu demee ba ci àll ba nag, wax nañ ni foofa nag ñii dañoo wax ne nañu ko rey, ñii ne loolu de bu ngeen ko defee la ngeen diggante woon ak sama baay dana deñ, waxu leen ko woon loolu. Wax nañ ni ñu gis benn mbënd, muy benn teen boo xam ni ak mbënd la daal, teen boo xam ni kenn rootatu ci, ay jaan ak ay jiit ak ay yoo xam ne yu lorale daal moo ci ne. Ñu ne kon nañu ko tàbbal ci mbënn gi dem. Am ko ne waaw, bu ñu demee lu ñuy lay suñu baay, bala ñu ko ci tàbbal nañ xalaat loo xam bu ñu demee bu ñu suñu baay laajee ana Yusufa, ñu mën a am lu ñu ko wax. Am ku ne dañu koy wax ne ko dañu ko bàyyi woon ci suñu yére yi ak suñu dàll yi di ko xolloo, ndax moom xale la, dem di rëbbi ñëw fekk ak till lekk ko, bu ko defee ñu suñ mbubb mi yóbbu. Ba ñu defee loolu ñu ne kon nañu jël plan boobu, xalaat boobu daal baax na. Léegi ba ñu defee loolu tàbbal ko ci ak mbënn, daal di dem woon ko ginnaaw. Ñu yaakaar ne nag mbënn gi jaan yi fi nekk yooyu dana ko lor ba faatu na. Ñu woon ko ginnaaw, ñu ne nañ ko woo ba xam faatu na wala déet. Wax nañ ne bi ñu ko wonee ginnaaw tuut daal di jaar ci turam Yusufa, mu daal di leen di wuyu, jàpp ne yërmande suñu borom daf leen a dabaatal ba ñu bëgg koo dimbali génne ko. Ndekete loola mu mel day yokk musiba ma, ndax bi ñu ko woowee ba mu wuyu ñu ne ah kii kat kon deewul, nañu ko sànniwaati xeer, doo di koy jóoraat ay xeer doog a dem bàyyi ko fa. Ba ñu ko wanee ginnaaw tuuti rek wax nañ ni ay jula yoo xam ne jóge woon nañu Saam jëm Misra, ñëw ba tolloog foofee teen ba newoon, ñu yónni seen benn surga, ni la ko alxuraan nettale, yónni seen benn surga ni ko demal nga utal ñu ndox ci teen bee ñu naan ndax dañoo mar. Wax nañ ni waa ji bi mu yoree baag bi rek Yuusufa daf cee kottandu bu dëgër, waa ji di xëcc rek baag bi diis, mu ne ah waaye teen bi moom bari nam ndox di, baag bi diis na di xëcc di xëcc di xëcc di xëcc ba baag bi gën koo jege si rek, mu seen Yuusufa kanam gi leer leri akub taar bu rafet. Waa ji dafa tiit ba ni ah doon wutum ndox nag far am nit, ah man de yéemu naa ci ngóor su rafete nii. Daa di woo njaatigeem ya ko yónni woon ñu jàppale ko mu génne ko. Ñoom ñépp nag ñu kontaan ci lool, daal di doon wut ndox far am nit, rawate nag ku rafete nii nag, xale bu rafete nii moom musuñu koo gis. Ba loolu amee nag wax na ne doomi bàyyi soreeguñ, daal ne am na ku génne Yusufa ca teen ba de, nañ leen dëppaat dem lijjanti yow. Ba ñu dëppee ñëw daal ne kii de suñu jaama daf ñoo dawan nëbbutu ci teen bi. Ñu ne léegi nu lan mooy pexe bi? Ñu ne leen dañ leen koy jaay. Ñu ne leen ñaata? Ñu ne leen lu ngeen ñu jox rek ñu jaay leen ko. Moom la alxuraan wax ni wax jaay nañ ko ci ay dërëm yu néew. Am na ñu ci wax ni ay 14 dërëm, 12, 15. Waaye daal li alxuraan wax mooy dërëm yu néew a néew la ñu ko jaayee. Doomi bàyyi ñu ko génne ci teen ba ñu ko génne woon dañ leen ko jaay ci ay dërëm yu néew a néew, bariwul, dañu ko njëg ñu ko jaayee ngir ñoom lañ bëggan mooy tàqale ko ak ñoom rek, tàqale ko ak moom rek lañ bëggan.
Ba ñu ko jaayee jula ya nag, jula ya ànd ak moom ak seenum njëgg, teg ko ci seeni gileem, dem ak moom Misra, capitalu Égypte. Bi ñu demee Misra nag, wax nañ ni di wër ca marché ba di jaay, di jaay Yusufa ni ab jaam la. Yusufa nag ci mbaaxam aku yaroom, moom daf ni tekk rek, waxul ni ñii samay doomi bàyyi lañ, dañ maa sànni teen bi, waxul ni du moom jaam la, ni cell rek. Ba ñu demee ba ci marché ba di ko jaay nag, wax nañ ni soxna buur bi wala buur ba moo ko jënd, buuru Misra moo ko jënd. Fekk moom wax na ni amul woon doom, mu yóbbu ko këram, wax soxnaam ni ko kii daal téye ko ci kër gi, jàppe ko doom, nan ko jàppe doom ginnaaw amuñu doom, fonkalal ma ko, teralal ma ko, toppatoolal ma ko. Ni la ko Alxuraan nettale mbokk yi. Buur bi moo wax li soxnaam ni ko Yusufa mii daal dama bëgg nga jàppal ma ko, téyel ma ko bu baax, toppatool ma ko bu mu tumranke dara, yaay yaayam, man maay baayam. Ñu téye ko ca kër buur ba ci pale ba, di ko toppatoo na mu gën a rafete. Kon mbokk yi, mu mel ni génne gi nga xam ne Yusuf alayhi salaam génne na ko ci teen ba ci bisub tamxaritu tey jii ci la amee woon. Bisub tamxaritu, bisub tamxarit ba ci suba ga nekk tey jii di 10 fan ci weeru tamxarit, ci la suñu borom dogale woon Yusuf alayhi salaam, doomi bàyyi génne ko ca, maanaam tàbbalan ko ca mbënn ma, waaye tam ay jula ñëw génne ko ca teen boobee ñu ko tàbbalan. Nga xam ne Yusufa mbokk yi fa mu mujj, fa mu jóge ak fa mu teere, seet leen, ci ak mbënn lañu ko sànni woon ngir di ko iñaanee ko soxare. Waaye fan la mujje? Ci palais présidentiel. Foofu la mujje, dema dema dem ba nga xam ne sax moo mujj yilif palais ba, nekk président ba, fal ay ministre am, fal ay député, fal lépp. Ba nga xam ni doomi baay yooye fan mujj ak Yusufa nag mbokk yi mooy, xam naa foofu la ñuy daalee ndax xissa bi dafa gudd gudd goo xam ni lépp jaar ci yombul. Yusufa fa mujje mooy nekk président palais bi, jiite ko. Ba nga xamee ne dafa am at moo xam ni bekkoor dafa am, bekkoor bu méttee métti, ba nga xam ni gouvernement bi rek moo fi yor ab dund, ndax li ñu jaay bayan dañ ko koo jaay. Bu demee ba nga xam ne dund amatul nag, muy wër di ko séddalewaat population bi. Bekkoor bi nag dafa dem a dem ba àgg Kanxaam, fa nga xam ne fa la bàyyi Yusufa nekk ca Yanqoob. Yanqoob ne leen: ah, fi mu toll de moom ab dund amatu fi, dara lu ñuy dunde. Wax ko doom yi ne leen: dégg naa nag Misra am na buur ba fa nekk boo xam ne day joxe dund, te ngeen a war seen gëléem yi ngeen dem fa wutib dund. Booba nag Yanqoob xamul ni doomam Yusufa moo ne foofa, xamul woon ni mooy président ba, ndax jooy na ko ay at at, da ko jooye jooy ba mujj gumba, fu mu toll rek di ko laajte. Waaye xam naa balaa noo ñëw dellusiwaat ci pale bi, ñu dellusiwaat tuuti rek ci kër Yanqoob bi nga xamee ni doomi bàyyi sànni nañ Yusuf alayhi salaam ci teen bi, ba wëlbatikuwaat ñëw ci kër gi, ana wan lay lañu lay seen baay. Kon bi ñu dellusiwaatee ci kër gi, ñoom doomi bàyyi dañoo jub kër gi rek, wax nañ ni tàmbalee jooy. Noonu la ko Alxuraan nettalee. Dañoo jub kër gi rek tàmbali seeni jooy, di jooy jooylu, wala ñuy jooy jooylu sax, ndax jooyuñu. Kon dañ doon jooy jooylu ñoom ñëpp. Bi ñu ñëwee ba ci seen baay, seen baay ni leen: waaw, lu xew? Mbaa jàmm? Seen jooy yi mbaa jàmm? Daal di xool mbooloo mi, doomam yi, gis ni am na ku ci manqué, te mooy kam gënoon a bëgg, mooy yaakaaram, ka doonoon ab xaritam daan ko wettali, kooko la gisut ci njaboot gi, muy Yusufa alayhi salaam. Yanqoob ni leen: waaw, ana Yusufa? Ñoom ñëpp ni cell, kenn ñi mu wut a wax. Wax nañ ni Bunyaamin mi nga xam ne moom la bokkala ndey, moom lañ wax ne ko boo demee yow, boo waxee sa baay dana la gëm. Boo demee nee ko da ngay koy, bu la laajee da nga koy wax ne ko ak till moo ko lekk. Ba Yanqoob laajee ni ana Yusufa, ñu ne ko bàyyi, ñun daal defuñu lu dul wax Yusufa ne ko toogal fii, xoolal ñu suñu yére ak suñu dàll yi, ndax yow xale nga. Ñu dem rëbbi te ñëw, ñu ñëw fekk till ga lekk ko, ak till daal moo ko lekk, mbubb mi daal mi ngi nii. Yanqoob daal di xool mbubbum Yusufa, Gisul mbu mi xotti ko fenn, gisul mbu mi taq deret fenn. Yanqoob ne na man de seen till gi lekk sama doom, musuma gis till gu lewete nii, till gu baaxe nii, lekk nit ba mu jeex te mbuma xottikuwul, mbuma bënnul, taqul deret. Ah, gi till de yéem na ma man. Fekk Yanqoob xam na ne lii aw lay la rek, plan buñ ko tëral rek la. Daan ni leen seen xel day moo leen rafetalal lii rek, waaye li ngeen di wax dara amu ci. Ba loolu amee nag, ñoom tam ñu daal di rus sëgg, xam ni seen baay xam na ni seen dil bi setut, dil bi setut. Waaye seen baay yëmut foofu ak ñoom, daf ni leen dem dellu leen ci àll ba, til ga ko lekk ngeen jàpp ko andil ma. Ñu daal di àndandoo waat delluwaat ci àll ba, dem rek njëkk a gis génn til rek karkar loo ko rek jàpp ko takkal ko buum ñëw ci Yanqoob ne ko bàyyi nag till gi moo lekk sa doom Yusufa. Waaye mbokk yi, till ga Yanqoob waxloo na ko, ndax ab yonente kum waxloo nga wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxloo war na am mbët, waxloo ak ëkk. Waaye Yanqoob itam waxloo na till ga nga xam ni moom la ñu tuumaalan ni ko yaa lekk Yusufa. Till gi dafa ñëw ba ci kanam Yanqoob, boof ci wetam. Yanqoob ne ko yow mii de lañu wax ne yaa lekk sama doom Yusufa, sama doom ju ma gën a bëgg, doonoon sama xarit, doonoon sama wéttal, doonoon sama lépp, yow lañu wax ne yaa ko lekk. Till ga tontu Yanqoob ni ko yow yonente bi Yàlla bu tedd bi, man day dañu ma tuumaal rek, waaye ñun ndañ mente yi lekk dereti yonente dafa araam ci ñun. Ñun ndañ mente yi muy gaynde yeeg bukki yeeg segg yeeg yooyu ak tilli gi ne ko lekk dereti yonente dafa araam ci ñun, suñu borom daf ko araamal ci ñun. Kon loolu man rus naa ko. Man li ma mu ne ko waaw, mu ne ko man de maa ngi jóge woon Misra la ko wax, fa laa jóge woon. Mu ne ko waaw, kon looy wut fii ci àllub Kanxam bi? Misra ak Kanxam ni mu soree, looy wut fii? Mu ne ko li ma fi andi woon mooy doon seet si samay mbokki till yu ne fii rek, loolu rek ma fi andi woon, waaye nag man lekkuma sa doom. Wax nañ ni Yanqoob daal di ne tekki leen ko mu dem, tekki leen till gi mu dem, ñu teg ko mu dem. Ba loolu amee nag, wax na ni Yanqoob moom continuer di jooy doomam rek, fu mu toll rek xel mi ne ci moom, lekkatul, naanatul, nelawatul nelaw yu doy, di ko jooy, di ko jooy ay ati at ba mujj selmaxa sax. Ba ñu déggee ñu ne nag am na président bu nekk Misra di joxe ab dund, Yanqoob yebal fa ay doomam, ñu dem di fa wuti ab dund. Waaye ni leen nag bu ngeen dem nag, Bunyaamin mii nga xam ne moo bokk ak Yuusufa ndey ak baay, ma koy xoole magam, moom munta dem. Yéen moom mën naa leen a bàyyi ngeen dem, waaye moom munta dem, ndax moom laay xoole Yuusufa. Kon moom da ngeen ma koy bàyyil fii sama wet, ma koy xoole magam Yuusufa alayhi salaam. Ba loola amee nag, ñu ne ko waa baax na, kon ñun nañ dem te bàyyi fii Bunyaamin. Bunyaamin moo bokk Yuusufa ndey, moo tax baayam ne ko dama lay xoole sa mag, kon yow munoo dem. Ba loola amee nag, wax nañ ni Yanqoob yàpp ay doomam dénk leen ni leen nag bu ngeen demee bu leen duggandoo yéen ñëpp ci benn bunt, ngir damay bañ kat bët topp leen wala làmmiñ, maanaam ngeen duggandoo ci benn bët ak ni ngeen nuroo ni ak ni ngeen taaroo ñu leen di xool, loolu laay bañ. Kon bu ngeen demee ñii nañ duggee sow, ñii duggee penku, ñii duggee gànnaar, ñii duggee beneen côté. Ba ñu demee ba àgg Misra, ñu defee noonu, fekk àndan nañu waa dëkk ba. Waaye bi ñu demee, wax nañ ni bëkk néegub Yusufa dafa ñëw ci Yusufa ne ko am nga fa ay gan de, gan yoo xam ne day miinuñu leen fii ci tund bi. Waaw, wax nañ ni Yusufa ni bëkk néeg bi demal ci ñooña nga laajal ma leen fan la ñuy bàyyi ko. Bëkk néeg bi ñëw ne leen Yusufa nee na fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko ñun de ñi ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Kanxaam, bokk ci njabootu yonte bu tedd muy Yanqoob. Ba bëkk néeg ba ñëwee wax loolu Yusufa, Yusufa nag xelam am ci lu mu dem, mu xam ne ñooñu day ay doomi baayam lañ. Ba mu tuddee Yanqoob rek tudd Kanxaam la ne ñooñu day samay mbokk lañ. Daal di wax bëkk néeg bi ne leen bu ngeen demee na ngeen leen dalal daal wàccuwaay bu baax, Jox leen lekk gu baax, jox leen naan gu baax, dalal leen ca pale ba, ñu noppalu ba suba, ma doog a ñëw waxtaan ak ñoom. Ba ñu defee noonu, dalal leen foofa, jox leen ay tiraanga yoo xam ne tubarkalla, macha Allah, ak i naan. Bi ñu paree nag, Yusufa ñëw nag di leen nuy si ak a waxtaan ak ñoom, waaye ba tey daf leen a maskaw, taxul ñu xam ko. Seen xel mi ngi xaw a jiixi jaaxa, am ci ñuy waxtaan naan kii dafa mel ne am na fu ñu ko xam de, kii xàmmee naa ko de, waaye nag taxul mu leer leen dëgg-dëgg ni Yusufa la. Yusufa itam nanguwu leen a xam, ndax am na lu mu bëgg a gëstu ci ñoom. Ñu daal leen di téye foofa ba ñu xëy, ñu nattal leen seeni àndaar, waaye xaalis ba leen seen bàyyi joxoon defan ko ci ab morta, fasan ko ci biir. Ba ñu leen nattalee ba noppi, ban joxe xaalis ba, Yusufa dafa wax ñi leen doon nattal ni leen: bu ngeen leen nattalee seenub dund ba noppi nag, seen alal ji dugalaat leen ko ci biir saako yi ñu dem. Ba ñu leen nattalee bañ dem ba ñibbi nag, bay peesewaat lañ leen nattal, gis ni kocc ba nga xam ni seen bàyyi defante ci xaalis, Yusufa da leen ko delloowaat. Ñu dem ci seen baay wax ko ko ni ko: ah, kii de xam naa dafa juum, dugalaale xaalis bi ci biir. Fekk ne Yusufa daf leen koo jubloo may. Seen baay neen bu ëllëgee bu ngeen delluwaat, bu ngeen demee da ngeen ko koy jox. Waaw, da ngeen koy jox xaalis bi, ndax xëy na mën naa am dafa juum. Léegi ba dund ba jeexee ba ñuy delluwaat nag, waaye Yusufa dañ leen nag bu ngeen dee dellusiwaat nag. Waaw, Yusufa li mu leen laaj ba mu ñëwee ci ñoom daf leen ni: waaw, yéen ñii rek, ndax yéen la seen baay jur? Question boobu la leen njëkk a posé. Ñu ne ko déedéet, ñun dey 11 la ñu wan, fukki doom ak benn leen wan, waaye aman nañ ñaar ñoo xam ne nag bokkuñu ndey, kenn ku ñuy wax Yusufa ak kenn ku ñuy wax Bunyaamin, ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Yusufa ne waa ana ñaar ñooñu? Fekk ñoom xamuñu ne Yusufa la ñuy waxal. Yusufa ne ana seen ñaar doom baay yooyu? Ñu ne ko kenn ka de moom dafa sànku, xamuñu ci moom dara ba tey, mooy ki ñuy wax Yusufa. Fekk Yusufa la ñuy waxal. Mun leen waa ana rakkam ja Bunyaamin? Ñu ko Bunyaamin moom suñu baay daf koo téye, nee na daf koy xoole Yusufa, moo tax mu ñu ko bàyyi. Wax na ni Yusufa ne leen bu ngeen dee dellusiwaat nag, na ngeen fexe ba mu ñëw, bu ngeen ko indiwul duma leen jox dund. Moo tax ba ñuy dellusiwaat ñaareelu yoon ba, ñoo wax a wax a wax a wax ba seen baay jox leen ko, ñu far ñu ëndaale ko. Ba nu ñëwee nag, Yusufa daf ko téye. Waaw, Yusufa dafa téye Bunyaamin, ngir li tax mu téye ko itam xam ne bu ko téyee baayam dana ñëw, bu téyee Bunyaamin yàgg yàgg baayam dana ñëw. Waaw, kon mu mel ni mbokk yi, xam naa xissa bi mel na ni gudd na lool, am na lu bare bare sax loo xam ni dañu ko cee tëb, mooy tuuma ja nga xam ni tuumaal lan nañ ko ci kër buur bi Yusufa, maanaam kër buur bi tuuma jigéen ñi tuumaal nañ ko fi, wax ni dafa doon sàkku soxna su buur bi, fekke ne soxna su buur bi moom moo doon sàkku Yusufa, Yusufa di bañ. Xam nga yooyu yëpp mu mel ni yu ñu war a ñëw la, waaye nag gudd gu mu gudd moo tax daanaka rek duñ ci mën a ñëw, dañ ci tëb rek lenn lu ne ñu jaar ci wax ci lenn rek, ak gént yi nga xam ne daana ko firi ci ba mu nekkee ci kaso bi. Yooyu yëpp mu mel ni ay xisal yu ama am solo yoo xam ni nit ki mën na cee jàngatewaat ëllëgam. Kon liñ jublu mbokk yi ci nettali leen xissa yonente yi jàllan mooy ngir ñu mën cee jàngatewaat. Am na lu bare bare yun ci mën a jàngatewaat, man cee dollikuwaat. Ndax mbokk yi, xam ngeen ni ñi nu jiitu woon ci lislaam, fa ñu tegal seen tànk foofu la ñu fas yéene teg seen tànk, waaye ñu xam ni am na ay pakk yu nekk ci seen kanam di leen pakk. Noonu lislaam yi ba tey teggiwun seenu tànk te ñi ngi fi, te tey lañ gën a taxaw. Kon nag képp koo xam ne fa ñu baax ña tegan sa seenu tànk fa nga fas yéene teg sab tànk, na nga xool bu baax fi ngay teg sab tànk. Fu nu jaaran ba jàll, nga xam ne boo fa jaaree da nga jàll. Fu ñu jaaran ba am lu leen fakkasal wala lu leen gàllankoor, nga séentu ni boo fa jaaree da nga am gàllankoor mbaa da nga am fakkasal. Kon loolu rek lañ jublu ci nettali leen xissa yonente yi ngir ñu man cee jàngatewaat, man cee dool leen tëkkuwaat. Kon mbokk yi, dañuy teg sunu baaraam foofu ba subaa jàmm. Bu subaa bu ñu ñëwee incha Allah ñëwal leen ci yeneen i yonente yoo xam ni lu mel ni dalal na leen, muy ay natt yu leen suñu borom tegal. Ku ci mel ni yonente Yàlla Moussa alayhi salaam, digganteem ak Firxawna, mu mel ni ci bisub tamxarit ci la xeewan, ci la suñu borom musale woon Moussa alayhi salaam, waaye ci la labale woon itam Firxawna. Suñu maam Ibrahima ba ñu ko dugalee ci sawara wa, ci bésub tey jii ci la ko suñu borom musale woon ci sawara wa.
Waaye Nuhun alayhi salaam ca la gaalam ga teere woon. Yunus alayhi salaam ci la ko jën wa géqee woon te dara jotu ko woon. Isa alayhi salaam ci la juddu woon. Sëriñ Mudu Moustapha Mbàkke di taawub Seexul Xadim ci bisub fukkeelu tamxarit gi wax na ni ci la gane woon jamono ca Daaru Salaam. Aseenuk Asan ci lañ leen faate woon ci bis bi. Kon mu mel ni bis bi daal bisub tiis la, bisub njàqare la, waaye bisub tuub la, bisub delluwaat ci suñu borom la. Kon incha Allah suba jàmm dan ñëw ci xissa Moussa ak Ibrahima. Benn bu ne rek xam naa dañ ci laal tuuti. Bu ëllëgee nu ñëwaat ci Nuhun ak Yunus ak Isa incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.